Moom duma la nawloo.
Sa gis-gis ci kàddu yi Bilal Diatta nekkoon fi woon.
Bilal, ñaawlu naa ko trop nag. Wax dëgg, kàddu yu ma ñaawlu la. Et je pense que ni hormis que APR wala Benno Bokk Yaakaar di porter plainte contre lui, c'est le procureur qui doit s'autosaisir. Parce que kaddu yooyu mu yëkkati teg ko ci ndoddal Macky Sall, lu ñaaw la, waaye d'autant plus que daf ko jëmale ci ki nga xam ne mooy l'actuel premier ministre du Sénégal. Et je pense que man xaw ma lan la procureur actuellement di xaar pour autosaisir de cette sortie, parce que pour man am na ay yëf yu ni mel wala ay kaddu yu ni mel, bu ko nit yëkkatee teg ko ci pénc, teg ko ci deru koo xamante ni moo nekkoon l'ancien président du Sénégal, que dañ ko jox respect bi parce que moo ko mësa, moo ko nekk te da koy nekk ba faw. Dara mënul dindi ne Macky Sall est l'ancien président du Sénégal. Dara mënul dindi que ni Ousmane Sonko est l'actuel premier ministre du Sénégal. Donc su fekkee nag un maire ak koo mënta di doon, le citoyen lambda, yëkkati ay kaddu teg ko ci ñaari ñooñu, pour man procureur dafa war a autosaisir et que kaddu yu ñu ñaawlu la, ndax bu fekkoon dëgg la sax jarut a wax ci penc, jarut a wax ci suuf, rawatina nag ba nit ñi di ci laam-laame nit ñi mel, ndax nag ñun xam nañ ni réew mi ñu nekk, malgré nag ku nekk ak fugg boo am ak ku ci nekk ci politique boo mënta di nekk ak ci foo mënti nekkee, am na lu ñu mel ñun suñu biir muy bëggante nañ.
C'est important.
Am nañ nag, mën nañ nag waxante ci politique, xuloo ci politique, ku nekk jaar fii jaar fële. Mais sénégalais ci boppam la, un sénégalais amul soxorte di rey moromu sénégalais am ci wàllum politique wala di ko pexel yenn pexe. Yow ñaata yoon nga fi gisoon tension yi gënu fi woon metti, des nit menacé wuñu leen fi woon. Temps bi tension yi di gën a metti, tension Macky Sall, tension Sonko di gën a metti, mais da ngay wax ni xam ni wax ji ci wax ji rek la yem, mais du ñu yegg ci acte bi, parce que ñun sénégalais yegguñu foofu, yegguñu ci rey nit ndax bëgg poste wala yegguñu ci rey nit ndax bëgg yenn yi ni mel. Et je pense que ni Bilal Diatta moom il a intérêt à ce que procureur nag autosaisir ci lii. Te bërki Demoo Njaay, bërki Demoo Njaay biñ ko fiy bëgg a jàpp, li ministre di wax, biñ ko fiy bëgg a jàpp ci nguuru Macky Sall, bi mu fiy dem ci suuf di ñaan, di demander pardon, di ñaan jéggal.
Da doon jéggalu.
Boobu waxu ko sénégalais yi. Ah bien sûr.
Ñu comprendre.
Mais bien sûr, doon jéggalu kay, bi mu fiy dem di ñaan jéggal ci suuf.
Ci lan?
Kenn waxu ko kenn.
Ci daamoon dossier
Mais yëkkati fi woon ay kaddu ba ñu teg ko ci yoon. Kaddu yi bi ñu ko yëkkatee, bi ñu ko yóbbee, lan la wax juge bi? Lan la wax ci kanam yoon? Maa ngi jéggalu. Waaw, kuy jéggalu kay ci booba tey waroo mën a am cette posture là ak boo nekkee ci gouvernement ak boo mënta nekk. Et que je pense que ni nit boo nekkee Merci beaucoup.
am preuve yu toll nii sax.
Nit noo foo mënta di ne ak koo mënta di àndal, surtout nag nga ànd ak koo xamante ni da nga ne Ousmane Sonko la, da nga bokk ci l'actuel gouvernement, dafa am comportement boo war a mel pour dimbali ñooñu, parce que ñooñu dafa am lu ñu woote, dafa am fu ñu jëm. Y a de ces genres de personnes yoo xamante ni je pense que Ousmane Sonko ci boppam moo war a sax génne leen ci parti bi.
D'accord.
Dañ leen génne ci parti bi.
Man daal soo ma mayee Am na yenn nit ñoo nga xam ne suñu waxee, ñu du ko reprendre sax, ñu ngi leen di dimbali ci la ñu bëgg.
Tout simplement ça.
Dëgg la.
Gis nga, dama mës a fekkee sama jabaru grand frère, parce que pour xëy na yéen mën ngeen ko bañ a xam, mais Mantoulaye Diène était ministre du temps de Abdou Diouf. Ñu dem benn réunion à Thiès, à la mairie, mu am yu bëree bëri bëri yu wax. Ndekete boobu benn jigéen bu ne ca salle bi moom la doon waxal. Kooku tontuwul. Réunion bi tas, ndaw si syndicaliste la que je connais très bien, mu dem këram ñibbi. Loolu doyu ko, mu taal otoom fekk ndaw si këram. Ni ko: "Yow diw, li ma la kii nanga." Mun ko: "Ah yow kon man nga doon waxal li nga doon waxee." Mun ko: "Am nga chance, su ma xamoon ne man ngay wax tey laay siiw." Mun ko nax ndax la mun ko boo génnee ma song la, daaneel la ci suuf. Ñu bind ñu ci presse bi, bu ñu ne ku doon xeex, ñu ni Mantoulaye Diène. Ku mu doon xeexal, ñu naan diw, benn infirmière bu nekk tel endroit. Donc am na nit yoo nga xam ne tous les moyens sont bons pour se faire de la publicité. Parce que booy wax dara, on doit se poser la question: mais Ahmed, li nga wax, lu tax, loo ci jublu? C'est vrai ko accuser Macky Sall tey da doo bëgg, loo ci jublu? Pour ñu jàpp Macky Sall? Est-ce que loolu li mooy objectif bi? Quel est l'objectif? Donc moi je perds pas mon temps ci
yenn détail. D'accord.
Mantoulaye Diène, pour xale yi, moom lañ tuddee sa maison de la femme fële ca bu Géejawaay.
Bu Géejawaay, d'accord.
Pour xale yi quoi, pour ñu xam ko.
Mën na ne.
Non mais man par rapport ak Bilal ah.
D'accord.
Man je pense que actuellement dafa war a fexe bàyyi sortie yi. Xam nga su fekkee saa yoo jénnee ci penc mi wax toj toj. Barki Dembo Ndiaye nga jénn brandi pistolet naan da ngay dem déloger Barthélémy Dias ca mairie ba. Après jénn wax ci yi ci président beeg nangam ak nangam, et su amoon dara lu muy yokk ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal bañ fal leen.
C'est-à-dire amul dara lu mu mën a yokk tandem Diomaye Sonko, amul lu mu leen yokk ci coow li ñu jëm. Beneen bi mooy commune am, mais bokk na ci communes yi ëpp problème si 557 communes yi. Kër Massar, coow la fa nekk actuellement ci marchand ambulant yi, inondation bi leen di xaar, loolu lépp. C'est-à-dire focusul ci loolu. Mu nekk ci di wax ci loo xam ne maanaam jaan romb mu ñu topp ci watit bi di dóor. Ban lan mooy objectif bi nag? Comme li nga wax sànq. C'est quoi l'objectif nga taxaw di ñu wax loo xam ne wax dëgg Yàlla bopp bu raisonnable sax du ko nangu? Ay Marème Faye Sall jox na ma 1 milliard, xaw ma ñaata. Mais 1 milliard nangam Marème Faye Sall jox ko nit pour nga ñëw rek faral Macky Sall, 1 milliard. C'est-à-dire loolu c'est extraordinaire. Amuñu dara lu ko mën a prouver. Nee nga yor nga preuve yi, mais demal nga yóbbal ko yoon, jaratul sax ngay ñëw fii di communiquer. Et autre chose aussi, man lu ma dul nangu et chaque fois dama ciy invité nit ñi. Ma ànd ak yow di la xeexal, di la xeexal ba dugg kaso. Yow ba ngay waxtaan fekkew ma. Nga waxtaan ba réew mi yëpp mujj ci jàmm.
Kan moo waxtaan?
Mais Sonko moo jël ne waxtaan nag Macky Sall. Macky Sall sax waxagu ci ba léegi, bëggoon naa dégg version boobu. Moom leer na, moom weranteetuñ ko. C'est que ñoom dialogué wuñu, mais kii nañ, discuter nañ. Ñoom ja moo dialogue bi moo leen di déranger, mais en tout cas discuter nañ. Dialogue la ñuy bañ a dégg. Maintenant ñooñu waxtaan ba jénn, ba ñuy waxtaan invité wuñ ma, woowuñu ma. C'est-à-dire ba ñooñu delloowaat réew mi, lépp nekk ci jàmm. Ak lu mënti xew, ñu ngi critiquer, ñu ngi ñenn ñi ñu ngi ànd ci yenn décision ànd, mais quand même ñu ngi ci jàmm. Li ñu dund depuis 2021 ba élection yi passé amaatu fi, ñëpp a ngi ci jàmm. Léegi yow nga bokk ci loolu, war koo saxal comme ni mu wax, ku jiite bu jàmm amul yaay njëkk a sonn ñëpp. Nga war a saxal loolu, amoo looy génne lu dul ay wax yoo xam ne mën naa suliwaat ay yu amul benn importance te tege ko fenn. Te ki nga koy waxal moo demoon waxtaani. Xanaa bu dul dara nga am fulla ak fayda sax bañ a waxaat loolu, ndax gis nga ko mu waxtaan ak ka nga doon wax ne moo ko bëgg a rey. Nga am bañ a solaat mbubu saytaane daal. Toog ngir wax ci jàmm, et jàmm dafa neex. Et il faut que ñi politique souvent, man sax du ma wax ñiy nekk ci kaw, nekk ci ginnaaw bëgg poste, di jéem a bëmax ñi ci kanam pour ñu dem xeex yi. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu, jéem a wane seen compétence ci yeneen. Bu defee de très bonnes réalisations ci mandat bii mu am fële ca Kër Massar, leneen lu mu bëgg ci réew mi mën na koo am, mais du jaxase ay leader politique vraiment.
Mi ngoog, leer na. Birama Thior, dama bëgg rek, monsieur le ministre, balaa muy dem, ñu cof tuuti ci mbiri Bougane, ndax nag wax dëgg Yàlla Bougane a ngi toj dëkk bi. Ah, lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne Bougane fi mu ne ñu ngi opposé lu am jom. Niki tey dafa woote ca Grand Théâtre. Ah.
Grand Théâtre.
Conférence publique. Ñii ñi ngi nee nañ day Sonko Sonko lu comme Sonko woote na, waaye moom nag nee na day tënk ci 100 jours yi. Sa gis-gis ci position Bougane déjà depuis bi gannaaw deuxième tour bi mu nekk doon xaar ak it ba waxtu wi tembe, position ak na nga xam ne mu ngi koy doxalee ci réew mi?
Waaw, dafa am ñaari Bougane yu am. Benn Bougane bi ma am ci moom respect bu weesu respect ba doon cofeel. Parce que man dama fonk nit ku gëm boppam, te bari naa ci ay Bougane ci réew mi ñoo nga xam ni bu ñu réussirul woon dans la vie du bett kenn. Ndax doon nañu ko ci ndey, doon nañu ko ci baay, mais seen jom, seen fulla, seen fayda moo leen may ñuy ñafe ba tey kuy wax dara ci réew mi boole leen ci. Ñooñu dañu mat a bàyyee xel, dañ leen mat a sargal. Ci la bokk Ketchup, ci la bokk. Ketchup mi ci la bokk.
Boucher Ketchup.
Boucher ci la bokk.
Self made man yi la bokk.
Ndeye Gueye fecckat ci la bokk. Son mari kii bëre.
Booy jinne tey daanu rek.
Ci la bokk. Tu sais que petite digression, dama déglu benn interview, ma respecté ko. Bërki démb maa ngi koy wax sama waa kër. Xam ni nit ku gëm boppam a ngi ni, ku xam li muy def, xam fi mu jëm. C'est important. Donc ñooñu nga xam ni ils sont partis de zéro, du bas de l'échelle, di ñafeel seen bopp.